Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV dellu si na beneen yoon ci seen jataay yi mu tuddee siira. Te siira mooy jàng dunduk yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, fi mu jaar ci àdduna. Loolu mooy jàng siira. Jamono yépp nag ñu nekkoon ci di ko introduire, ba tey introduction bi jeexagul, ndax àdduna bari na ay mag, wala ci langage jamono ay ponkal, ponkal yoo xam ne nit ñaa ngi nettali seen dund, di nettali liñ fi jot a def ak fi ñu jaar. Ponkal yooyu dañ leen nettali léeg-léeg gis lu ñu def, waaye boo toppee seeni def-def, léeg-léeg nga dem fenn ba yàgg nga teg sa baaraam ci loo xam ne moom bu dellusi woon, boo ko joxee bic rouge daf koy effacer, wala bu doon móolaat dundam móol bu bees, loola daf koy dindi. Al uzama bari nañ ci àdduna si, aw góor ak jigéen, Europe ba Amérique, Afrique ba Asie. Waaye ñaare nit dañu fi dund dund goo xam ne ba ne boo demoon bay móolaat ak dundam, su ci amee pexe day am loolu daf koy censurer, dindi ko ci dund gi. Waaye ki ñuy bëgg a waxtaane, sallallahu alayhi wa sallam, dundam gi amut loo xam ne dañ naan ko móolaat ko mu móol ko. Ñam doon dundal xam nañu ko, ñi koy dégg xam nañu ko, ñu bëgg maag yéen ñu ànd jàng ko, sallallahu alayhi wa sallam. Uzama yooyu am na ci ñoo xam ne taarix bindu leen, am na ci ñoo xam ne nit ñi binduñu leen, waaye boroom risala al uzma Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalaamu alayhi, gaa ñi jóg nañu bind ci moom. Siira yi bari na, mu am siira ba noppi bokk ci taarix. Waaw, mu am siira ba noppi bokk ci taarix. Moo tax képp koo xam ne kii dégg nga turam, mu nekk nabiyullahi ila naasi kaafa, soo ne gëm naa Yàlla, teg ca gëm nga ko, maanaam dëggal nga ne Muhammad Yàllaa ko yónni, kooku war naa jàng dundam gi ba su fekkutoon nit ñi ne ci sax, moom ni yonent bi mel convaincre ko ba mu ne ca. Waaye est-ce que nun lay demee? Mën naa am nit ñëpp wax gëm nañ rek, nga ànd ca mbooloo ma ne gëm nañ, waaye est-ce que yow ni yonent bi mel moo la convaincre ba bu say bokk dëppoon nga continuer? Ndax noonu nga ci mel? Bu nu jàngee dundam gi ba jeexal te gis ci sunu bopp maag yéen, danañu xam ne kooku dundam gi soxlawul rekk gëm naa ko, maay taalibeem, ab jullit laa. Mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo bind ci siira wala ñi bind ci taarix, ñoom ñépp ku ci nekk danga bind la nga xam ca kooka. Waaye kii nag ñuy bëgg a jàng, te ñeenti jataay yi weesu yépp ñu ngi ko jeexal ci introduire jataay maanaam kooku noonu. Defe naa bii jataay ak bi ci nekkee ba ca tegawaat yépp, boo moytuwul ci loolu lañ koy passé. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam duñ wax ne suñ jataay bi mooy jataay bi gën ci jataay, loolu kenn du ko wax, ndax ni ngay jàngalee siira noonu la keneen di jàngalee siira.
Ni nit bind ci siira, noonu la keneen bind ci siira. Moo tax da ngay jéemantu ni gaañi jéemantoo. Jéem te la bàyyi nag, wolof nee na gàcce nekku ca. Mbokk yi, bu ñu jàpp rek ne danoo bëgg a waxtaane sallallahu alayhi wa sallam képp, daa di joxe ne Muhammad la tudd, Abdoulaye baayam, Aminata yaayam, loolu booy na nopp yi, kenn dootu ci yooyu guro. Waaye moom ci boppam mooy lan? Waaye moom ci boppam mooy kan? Waaw, loolu lañ bëgg a jàng. Moom ci boppam mooy lan? Moom ci boppam mooy kan? Mooy lan ak mooy kan nag du benn. Ñaari du benn. Gëstu leen ko ngoon xool ci wolof, bu ñu nee mooy kan ak bu ñu nee mooy lan, sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, téere boobu nga xam ne mooy alquran, firil nit ñi cax yi ne ci àdduna, cax yépp téere boobu firi na ko. Buñ ci bëggee ànd, moom bu jàngalee yonent bi mooy kan, wala mu jàngalee yonent bi mooy lan, bu jàng ma mokkee, ñun ñépp nooy ànd xam sallallahu alayhi wa sallam mooy kan wala mooy lan. Jullit yi, ndax ñépp xam nañu siira? Sunu góor ga Xaaji Abbas Sàll daana wax ne déedéet. Ñu ne ko ah, mu ne li nit ñi xam ci yonent bii te ñu war koo jàngale ba seen xam-xam weesu loolu, nee na mooy li ëpp ci ñoom mi ngi mel ni ko toog ci keppaaru mango. Ñu ne la waaw, nga ne garab gi lu mu doon, ñu ne la mango rek nga yem ca. Nee na yonent bi ñi ko xam ci pénc mi, ñi ci ëpp dañoo mel ni niñ xamee mango, ne ci keppaaru mango gi lañ toog. Waaye mango daa am ay reen, daa am datt, mango daa am ay xob, mango daa am ay car, mango day tóor tóor, mango daa ami doom. Loolu bu fekkee nit ki moom mango lim ci xam mooy lii ak mango rek la, li koy rëcc kenn xamu nu mu toll. Moo tax fexe ba xam ne mango gi ak mango la, ba noppi xam-xam-xam yii dafa war a ku nekk. Su boobaa boo wattee mango doom ba, da nga xam ne mango mango la, lii tax ñu naan mango la. Alayhi salaatu salaam, am na ñoo xam ne daanaka loolu lañ ci xam. Loolu ñu ci xam nag mooy tax seen conscience yeewu bañ xam li xam léeg-léeg du am. Moo tax ñaare léeg la ñu tudd ko ay photo su nga cay teg. Waaw, léeg la ñu tudd ko ay photo su nga cay teg. Te photos yooyu boo ca yemee mën naa dévier sa xam-xam ci moom, mën na koo jàddal laa bëgg wax, mën naa jàddal sa bëgg-bëgg ci moom, mën naa fab bi sa roy ci moom ba nga jàpp ne ku ñuy barkeeloo la, waaye nekkul ku ñuy roy sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ko, mais bëggug toppandoo lañ ko bëgg. Bëggug toppandoo mooy penc mee ko bëgg, nga bëgg ko ni penc mi. Waaw, waaye est-ce que yow da nga koo bëgg bëgg goo xam ne gii mooy gi war a am? Déedéet, bëggug toppandoo la rek. Moo tax ngay gis ci penc mi ku tuddee doomam sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag loolu rek la ci am. Moo tax sax léegi ngay dégg ñu naan ñu leen jox tur yoo xam ne bokkut ak tur bi ñu leen tuddee mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, looloo tax siira am solo. Looloo tax Ali Imran TV indi jataay bi tudde ko siira, nu koy ànd noog yéen samedi bu jot ci waxtu wi ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala. Ñaan Yàlla mu sax dàkk wala yàgg lool, ndax jàng dundam gi mën naa jël ab diir. Yàlla ñu Yàlla baaxe ba diir boobu lu mu gàtt-gàtt ñu mën koo def ak yéen. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di jaajëfal gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi tey ànd ak ñun jataay bi.
Ñaan borom mu sàmm nu, sàmm leen, def tawfiix ci la ngeen di liggéey. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.